Hadj Mansour, moom mooy éleveurs yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci diwaanu Thiès ak li ko wër. Ñoom la ñuy kaas moom mooy forêt classée bi ñu déclassé ba pare dagg ko jox ko ñeneen ba seeni ay jur du ñu mën a am fenn foo xam ne mën nañ fa dundee.
Waaw, mais loolu mooy tolluwaayu politique gu Sénégal, Khalifa. Suñu ay secteur primaire la gars yi nekk ci taxawu tànk yi, sacrifier ko, tànk yi néewal ko doole. Tànk yoo xamante ni bii du ñu kantanal élevage, du ñu kantanal pêche, du ñu kantanal agriculture. Parce que bu fekkee ab àll boo xam ni mbay ak sàmm lañu ko jagleel, lu dëkk màgg-màgg war nañu bàyyi xel ci wàllu càmm googale. Mais jël suuf suñu doon sàmmee jox ko ay nit ñu bénéficier wu ci, moo xam ñu dagg ko ay verger, moo xam ñu dagg ko ay parcelles pour seen propre intérêt. Alors nga sacrifier des centaines de personnes yoo xam ni dañu nekkoon ci wàllu élevage, ça pose problème. Defe naa ni kilifa yi war nañu jéem a jubbanti doxalin boobu. Doxalin boobu nga xamante ni bi toujours mu am coow suuf ci Sénégal. Kan la ñu koy jox? Est-ce que moo ko gën a yelloo élevage? Quand on parle de l'élevage, Khalifa, il faut ñu bàyyi souvent di traiter sax naan nappkat bi, sàmmkat bi, baykat bi. Du loolu. C'est-à-dire que métier napp la ci boppam di générer ay junni junni nit. Métier élevage la, ay junni junni nit di ci gis seen bopp. Métier agriculture la, ay junni junni nit di ci gis seen bopp. Donc bu ñu laalee secteur boobu, du béykat yi nekk diwaan boobu la ñu laal. Mais benn jéego bu ñu teg la pour xeex secteur boobu nga xam dafa am solo ci wàllu économie, muy wàllu élevage. Alors pour intérêt kan ki ñu jox suuf si, fan la mën a jaar ba jël suuf si? Boole ci Sénégal léegi li ñuy déclassifier ci ay forêt dafa bëri. Li ñuy déclassifier ci ay forêt dafa bëri. Et li ci gën a doy waar, bu waa dëkk ba génnee di manifester pour dénoncer certaines pratiques, ñu attaquer leen, ñu indi leen problème. Loolu jaaduwul. Kilifa yi war nañ ko soppi. Tey ndaw ñi liy dee ci immigration clandestine, daanaka ñi ëpp ci ñoom ay nappkat la ñu woon, ñii doon ay sàmmkat, ñii doon ay baykat. Mais bu ñu demee ba amatuñu fu ñu bayee, amatuñu fu ñu sàmmee, amuñu benn protection, amuñu kenn ku leen taxawu. Mais bàyyi dañuy jël mbëkk mi dem. Loolu moo tax nit ñi di faatu chaque jour. Mais forêt classée, dañuy jékki-jékki forêt classée, njiitu réew mi rek moo doon am sañ-sañu déclassifier forêt classée. Mais depuis longtemps dañu commencé ak seen appellation yu bees yi, ay domaine industriel, ay domaine nangam, domaine nangam. Mais industrie baax na, mais bu industrie bare itam dafay impacter réew ma. Sénégal, industrie bëri yi fi nekk, est-ce que daf ñu impacter ci wàllu développement? Est-ce que dafa impacter jeunesse bi ci wàllu emploi? Est-ce que dafa impacter liggéeykat bi ci boppam ci wàllu pouvoir d'achat? Sénégal bokk na ci réew yi gën a cher ci wàllu dund. Mooy moo jiitu daanaka, moo gën a cher ak pouvoir d'achat bu néew doole. Donc nit ki liggéey te du ci mën ak boppam, nit ki ñàkk liggéeyam parce que dañu jël suufam. Jël suuf nit ki jox koy industrie yoo xam seen bopp dong la ñuy liggéeyal. Yi ëpp ci ñoom doon ay industrie yoo xam ni ay étrangères lañ. Donc ñëw fi implanté wu fi, ñuy rey suñu agriculture. Sénégal, boo demee ci réewu Europe yi wala Maroc, Baye Moussa, da ngay gis lu toll ni fii ak Bambey, lépp àll lay doon, ay tool. Kenn du fa dëkk, kenn du fa nekk. Baykat yi dañu fay dem tabax fa seeni ay verger, am fa seeni ay dëkkuwaay, féete fa. Moo tax ñu am doole, moo tax ab yu ñuy exiger te gars yi dañu leen ciy fekk si. Mais fii yow as tool soo xam ne matul sax benn hectare ngay nekk di ci kocc kocc pour dundal ci sa bopp. Mais loolu mooy sa ay bien, sa ay revenu foofu lay jógee. Ñu ni non non, mbayeef gii ngay def dafa xew yi, mbayeef gii ngay def nañ ko fi jëlee, jël ay hectares yu bëri jox ko benn étranger, mu jël ña fa doon liggéey soppi leen ay surga, di leen exploiter, di leen use ba noppi yàqaale environnement ba. Ñun ñu ngi nekk ci wàllu réchauffement climatique, suñu géej gi mu ngi avancé. Bu ñu jógee di pëndal di jëmbat ay garab, affaire yi du loolu. La fa nekkoon ngay protéger ba noppi, soo ko ut leneen yokk ci. La fa nekkoon ngay protéger, mais mënoo fekk ay forêt classée nga di leen déclassifier, ay nit di fa dëkk, te nga naan da ngay sàmm suñu environnement, te nga naan bëgg nga nit ñi am ay bien-être. Ab dëkk kenn mënut a tabax lépp. Foog mu am espace.
Bien sûr.
Espace public amatul, fu ñuy bayee amatul, fu ñuy mën a defee yeneen jumtukaay yu nit ñi daañu fa mën a def loisir amatul. Mais loisir fait partie de la vie. Nit ki bu liggéeyee am na fu mu war a mën a génn dem doxantu fa noppalu. Mais Sénégal lépp ni teg ñu def ko ay immeuble, def ko ay business. Yow foog nga ni fii liggéeyoo ci kaw nit ki, lekk ñaqam, pour yow dundoo quoi, pour yow mënoo am beneen revenu lu dul ni da ngay teg dil ci kaw nit ki.
Àdduna du noonu quoi. Moo tax état bi foog mu xoolaat suuf yi ñuy joxe te muy déglu jàmbatu nit yi. Jàmbatu nit yi mooy anam gi ñuy déclassifier suuf ci Sénégal dafa yomb. Est-ce que lépp njiit réew mi yëg na ko? Est-ce que moom mooy jël décision yépp? En tout cas, ça pose problème. Fu ñu déclassifier, coow a nga fa, te defe naa ni intérêt ñëpp nag dañ ci war a bàyyi xel, bàyyi sax.
Voilà, ndax bi aussi, est-ce que du gën a impacté? Ndax chaque Tabaski bu jotee ñu ni xar amul ci Sénégal, dañuy jéggaani fi nga xam ne moom mooy ci Mali. Est-ce que du gën a yokk lool bu fekkee ñi nga xam ne ay jur la ñu yore te amaana bu Tabaskee mën nañu dimbali bu baax a baax ci wàllum jur fii ci Sénégal, du ko gën a impacté bu baax?
Ñoom, xam nga, ñoom loolu dérangé wu leen, Baye Moussa ak kii Khalifa. Pour li ñuy wax ni naan Sénégal day jéggaani ay xar, gars yi di ko mettitlu, loolu dérangé wu leen de. Parce que ñoom dañuy jënd xar, jëndal kaneen, jëndal kaneen, jëndal kaneen, parce que am nañu njëgu 10 xar. Ñoom mën nañu jënd xar 1 million. Donc benn Sénégalais bi lambda di taaba taaba pour yar 10 xaram yu mu jaay si, yooyu dérangé wu leen. C'est-à-dire que seen dund dañ ko tënk ñoom ci seen bopp. Fi seen man-man yam ak ni ñu ko bëgg a sentir, ni ñu ko bëgg a dundee, noonu la ñuy dundee. Te loolu tey moo soppi peuple Sénégal, ñu nekk ay ndóol. Maliens yi dàq ñu ñoo sàmm. Burkinabé yi dàq ñu ñoo sàmm. Tchadiens yi dàq ñu ñoo sàmm. Lan la ñu ñu ëpp volonté? Lan la ñu ñu ëpp? Dañu gën a respecter seeni ay éleveurs. Loolu dong mooy problème bi. Vol de bétail ni mu may Sénégal, mais élevage mënu fi développer. Te président Macky Sall mii, laataa muy falu, moo waxoon ni bu ma faloo damay criminaliser vol de bétail. Waxul vol de, damay criminaliser vol de bétail. Léegi député yi nekk Assemblée nationale, doo dégg sax benn député bu ci wax. Baye Moussa, loolu li mu doo def ci ay ndóol. Dama fekk benn scénario département bu Mbour, benn kilifa boo xam ne ay sàcc dañoo duggoon këram. Sàcc fa, tiré fa ay bal, mais taf taf mu mobiliser, xoolal bépp brigade bu nekk département bu Mbour, gars yi dàq sàcc yi. Sàcc yi tëmbal benn xar, tëmbalaat benn, am na yu raw, mais de toute façon def nañu benn opération commando boo xamante ni bii li muy moom a tax. Mais imagine ñaata nit ñoo yar ay xar département bu Mbour, département bu Bambey, département bu Mbacké, yeneen département yi ne ci Sénégal, yeneen régions yi ne ci Sénégal. Ñaata nit ñoo fa yar ay xar, ay sàcc ñëw gaañ leen, dóor leen ay bal, sàcc seeni xar wala seeni nag yóbbu, te duñu am benn intervention. Da ngay dem teg loxo ci sa sàcc, ñu yóbbu ko kaso 2 mois, mu daal di génnaat. Mais xeetu pratique ak phénomène yooyu. Mais nan la nit mën a développer ci wàllu élevage? Nan la ñuy fexe ba bu Tabaski jotee du ñu jéggaani ay xar? Du yaa ngi nii fi nekk ni ñu ni production ginaar dafa doyul, de telle sorte que dañuy jéggaani ay cuisses ak ay laaf. C'est pas vrai, c'est pas vrai, Khalifa. C'est pas vrai. Bu ñu musaan def kii ni ñu koy woowee réforme lañ koy wax xawma, mooy ginaar yi nga xam dañuy nen di nen, recyclage, bu dañuy nen ba matal nen, ñu war leen a génne jaay leen njëggu yomb ci marché bi. Ginaar yooyu donc pour nga jaay leen tey dafa jafe.
Pondeuse yi.
Pour nga jaay leen donc dafa jafe. Ndax nit ñi jënd ginaar yu bees leen gënal. Xam nga la moo tax? Parce que dëkk bi manqué wul ginaar, parce que waxuñu nit ñi réalité. Lan moo tax ñuy jouer genre jeu yooyu noonu? Côté boobu ci élevage la bokk, aviculture ci élevage la bokk. Xoolal jeu boobu ñu ciy def. Maintenant fi ñuy mujjee, ñiy jaay ginaar dañ naan marché bi neexul parce que nit ñi jëndatuñu. Ah kay, dafa am leneen luy ñëw yokk ci seen biir marché boobu, mooy li ñii doon kaas, muy yarkatu ginaar yi nga xam ni dañu am ay concurrents yuy jëggaane ay ginaar yu ñu rey ba noppi ñëw di ko jaay si fi Sénégal, ak yeneen i xeetu pratique yoo xamante ni bii ci kanam tuuti. Xalifa, lépp loo soxla ci wàllu viande, li ëpp mun na jóge à l'étranger bu nguur gi soppiwul doxalinu politique am. Maa la wax loolu.
El Hadj, ba tey ci wàllu forêt déclassée yooyu nga xam ne tey dañuy gis ñaar: benn cadre de vie bi mu am direction boo xam ni daf ko yor nekk ci ministère. Tey askan wi ñu war leen di waajal ci cadre de vie ak environnement yi, boros nga ko, lan la ci askan wi di impacté? Benn ñaareel ba mooy jafe-jafe yi nekk diggante baykat sàmmkat, ndax ñàkk suuf soo xam ne nii sàmmkat bi fa lay sàmmee, baykat bi tamit léegi mi ngi wéy di tumuranke suuf. Est-ce que jafe-jafe yooyu di dox ci seen diggante maam ba ëllëg yu ci bari dañuy gis muy mujjee ci ay tribunal, am ci ñoo xam ne ay dëkkandoo lañ te duñu laale, ndax jafe-jafe yooyu du gën di évoluer après ci biir askan wi?
Mais bien sûr, parce que suuf amul, Khalifa, kii Baye Moussa. Et puis bu ñuy wax ay cadre de vie Sénégal, la mooy cadre de vie dëkk boo xam ni amoo jardin, amoo espace public. Fu jardin am, ay nit xëccoo nañu ko, ñëw ut kayit, ñiy signé kayit yi di ngand ngandalu, dem ci ay manifestation.
Di pëndal fii nii. Man Sénégal, tout est politisé quoi, uti yax bu rëy. Dama foogoon ni li ëpp solo mooy ñu dénk la lu ñëpp bokk, nga def ci ay réalisation, di ko célébrer. Nit ñi gis ci seen bopp, nit ñi bàyyi xel ci ni yow yaa ngi liggéey pour ñoom. Xoolal coow li amoon Ngor, wàllu suuf la. Waa Ngor lan la ñu réclamer? Dañoo wax dañu fay tabax? Déedéet.
Déedéet.
Dañuy wax bàyyi leen ñu ko fi pour mu doon suñu bakken bu ñuy noyyee. Bu dul Ngor, yeneen i dëkk, xoolal Sangalkam, xoolal yeneen i dëkk yoo xam ne dafa am ay manifestation ci wàllu suuf. Xa Baye Moussa, ku fekk nga am sa tool mu daaneel ko, fekk la nga am sa dëkkuwaay mu daaneel ko pour intérêt boppam, tabax fa immeuble wala château, kooku dina la bàyyil espace booy dundee, cadre de vie. Boo demee Europe, dëkk yi gën a tuuti, dafa bokk ci ñoom obligation la ci commune ya fa nekk ñu aménager ay espace yu ñuy defee ay spectacle, ay espace yuy am ay marigot, xeetu dex yu ndaw yooyu, ay espace yoo xam ne dañu fay def sport, football, basket ak yeneen ak yeneen, parce que dafa am yoo xam ne dafa bokk, dafay ànd ak dundu nit. Tey waa cité avion gi ak waa cité Batrin ak waa cité assemblée Wakam bii, tey bu ñu bëggoon a football, fan la ñuy footballé? Ndaw yi fi nekk, fan la ñu amee terrain football? Yow boo nekkee mag bëgg a dem dox benn 1000 mètres carrés, foo xamante ni benn espace cadre lay doon, ngay dox di dégluwaale sa ay waxtaan wala ngay seetaan sa benn émission ci façon bu calme, foo koy doxee?
Amul.
Amul foo koy doxee, amul. Dëkk bi amul benn espace bu ñu jagleel nit ñi pour ñu xam ni nit ñi war nañoo dund dundin comme ni nit di dundee, comme ni nit di dundee wala ni nit war a dundee.
Mais loolu jafe-jafe ci localité yi tey, ñi nga xam ne ñooy valider yenn papier yi wala ca kaw la, fan la ci jàngoro ji wala gën a doon? Parce que la tey localité yi, communes yi ñoo waroon di exiger sax daanaka.
Métitu bëñ la, Baye Moussa.
Ah.
Métitu bëñ la, day jàpp loxo, jàpp xol, jàpp tànk, ndax doo nelaw.
Jëmm jëpp a koy yëg.
Jëmm jëpp ko yëg.
Bàyyi fenn.
Ci Yàlla.
Loolu moo dal suñu kilifa yi bu ñuy jël ay décisions, parce que ministère bu mu mën di doon, muy état central, am na représentant ci département bu mu mën di doon. Armée bi am na fa représentant, palais am na fa représentant. Ñooñu ñépp nekk fa. La ñu war a jàngal ci bu ñuy dagg, nu ñuy bàyyi leen nit ñi foo xam ne war nañu faa nekk di dund. Baye Moussa, bis bu ñu amee njiit lu am fulla te yéene waa Sénégal jàmm, dina bari ay tabax yu ñu daaneel. Maa la wax loolu. Waaw, dina bëri ay tabax yu ñu daaneel.
Maa du tabaxu néew gi doole yi.
Déedéet, tabaxu borom barke yi. Baye Moussa, néew ji doole fu muy jëlee lu mu tabaxee?
Ah, kon baax. Kon baax.
Surtout tabax ay immeuble.
Yow fi nekk nii, ñi nekkoon chantier ñëpp arrêté nañu. Yow boo demoon tey di defar jardin sa gàlle, dañ naan da ngaa dof. Boo aménagé woon sa gàlle, def fa ay jardin, def fa benn aquarium bu ndaw, ay jën nekk fa di doxantu, nga def fi benn pot de fleur, placé ay chaise, def ay décoration pour yow nga mën fa toog, am benn cadre de vie, di déglu sa ay musique wala sa ay alxuraan, teg sa benn thé bu ndaw, relax, dañ naan kii tubaab la. Non, dañ naan kii tubaab la.
Luxe lañ koy def.
Non, luxe lañ koy def, te loolu dafa bokk ci dundu nit. Loolu atasliya la, soulagement la, daf lay déstressé. Loolu la moo tax Yàlla bu mu ñuy dig ci neexaay yi nekk ci aljanna, daf ci boole wala xadaiq, muy ay jardin, ak mu takk iina alal araik, di soonu, di relax, di get say musique wala yow lu yaa xam lu bëgg a déglu, être à l'aise quoi, déstressé wu. Mais bu fekkoonte woon ni loolu bokkul ci dund, Baye Moussa, Yàlla du ko énumérer ci dund luxe yi nit ñi war a am ëllëg ci aljanna. Mais njiit yi xamuñu ko. Xam la moo tax ñoom, parce que ku nekk boo bëggee dund grand standing, am nga immeuble yu am lépp lu jamono laaj tey. Bu fekkee da nga bëgg a dund àll, aménager nga benn seconde résidence bu am piscine, am jardin, wala nga am benn verger bu 2 wala 3 hectares yoo xamante ni bii di nga fa mën a dem xool sa ay nag, ah, sol sa ay training, ah, wàññiwaale tuuti suukar seen jabet ji. Di taxawaale foog ni yow yaa rey golo gi, alors que nit ñi nga jiite ñoo waroon a dund loolu, ñoo waroon a dund luxe boobu.
Ah, baax na ci de.
Chaque jour ma jox la ci exemple fii ngay reetaan, Baye Moussa, dëkk bu na aw yoonu développé, oto mbalit du fa klaxonné, parce que dañuy def ci boppu nit yi Poubelle ci àngalu kër farata la. Tey boo defoon poubelle, dañu koy sàcc. Foofu la moralu sénégalais yi toll. Tey boo génnoon benn poubelle teg ko sa bunt kër di fa def mbalit, guddi dañu lay sottil mbalit mi, dem raxas ko, sàcc ko. Baye Moussa, dañuy fekk lu état defal, ñu ñëw dagg weñ yi, sàcc yóbbu. Ñun, on a un problème de gouvernance certes, mais de morale. Yooyu nag fii ak génnewuñu ko fi. Est-ce que dinañu am ay kilifa yu ñu respecté? Dina xaw a compliqué. Léegi nag, xam nga lu muy doon manque de respect mutuel. Yow dootoo respecter sa institution parce que na muy doxale moo tax. Institution bi aussi dootu la respecté parce que ni ngay doxale moo tax. Mus naa dégg benn kilifa, benn chef d'entreprise, mu ni ñu wax ko fontaine bu am problème, mu ni ay baadoola lañu, bàyyi leen foofu. Da ngay dem ba ci biir xam ni ni mu ko waxee ñàkk na teggin, mais aussi il a parfaitement raison, parce que yàq ci ak maa tey wala bàyyi sa dund di dund comme ni mu la neexee, mais ak nite nanguwul loolu. Te loolu la ñuy dund. Moo tax quand on parle cadre de vie, ñu koy boole waale ci suñu ay nomination, ay ministères, ci ni ñu lay tuddee ci cahier de charge bi, nangam nangam, environnement, cadre de vie. Mais cadre de vie mooy lan? Xoolal université li ñu ko defaroon ci cadre de vie. Bu manifestation ñëwee, ñëpp a yàq. Ci yàqin bu bon. Pour ma wax la ci moral yi, ñiy manifester dañuy yàq, ñiy gën a bëgg a foncer manifestants yi aussi dañuy yàq pour ñu taqal ko les manifestants. Kon ku normal.
Kenn.